Asalaamaaleykum waa aduna, ñu ngi nuyu ñëpp, surtout ñuy seetaan la seen Jimbala TV. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax.
Ñu ngi leen di fay waa Jambala.
Jimbala TV.
Jambala TV, ñu ngi leen di fay, di leen bëggee. Yee di wax auzu billah bismillah in wali yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaraw maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal mu dund ba fekkee sama njëriñ, di ñaanal sama papa fi mu jëm dàqal ko fi mu jógee, ak képp ku ñu doon ñaanal rek ak képp ku ñu doon dooleel, ñu ngi lay nuyu di la siyaar waaw.
Mais mbër, ndax ma ne la laaj sa tur bi, kan moo la ko jox Mamadou Diouf? Parce que souvent mbër yi dañuy jël yeneen nom di ko tuddee seen bopp.
Waaw, man nag bi may door a tàmbali sama lamb, mën naa ne maa ngi doon woyoo Mamadou Ndiaye. Mamadou Diouf dafa ma dab ci biir lamb. Dab gi ma dab nag nekkul dara, comme par exemple Mamadou Diouf bi nekk ETV, moom laa tuddee sama bopp. Bi ma koy tuddee sama bopp nag, dafa nekkoon ci man di ma jàppale. Jàppale gi ma doon jàppale mooy que ne lu ma nekkoon muy si di ma dooleel, di ma yokk ay conseil. Ma dem ba gis ne xam nga Mamadou Ndiaye ak Mamadou Diouf benn la. Léegi mu woo ko ci pet, xam nga ñu waxtaan, ma ne ko su ma sañoon daal, xam nga Mamadou Ndiaye bi ñuy woyoo ñu bàyyi ko di ma woo Mamadou Diouf. Waaw, loolu moo andi sama tur, ñu naan ma Mamadou Diouf numéro 2.
Macha Allah, yow ba nga duggee làmb ji yàgg na?
Non, man yaagul, fin 2019 laa dugg, fin 2019 laa dugg ci làmb.
Fin 2019 nga dugg.
Waaw.
Si mbapat nga njëkkee wala si bëree door nga commencé?
Waaw, mbapat na dëkk bu ñuy wax Mbomba yi, parce que fa laa débuté samay combat yëpp. Bi may njëkk a bëre nag, di takk njëkk a takk ngem di bëre, maa ngi bëre dëkk bu ñuy wax Toubé Dieye, sama côté dëkk. Mën naa ne fa laa dooree ci ay mbapat ci tàkkusaan di fa bëre wantu. Xam nga ba yàlla dogal, xam nga ñu dem bay bëre ay combat nommé. Bu tabaski jotoon ni dëkk ba gars yi dañuy tëgg ay lamb, bu ñu tëggee ay lamb dañuy jox ay combat. Xam nga ba programmé, loolu moo daan neexal suñu événement. Ca lañ dooree di bëre wantu noonu di fo, di bëre wantu noonu di fo ba ñëw fii nii.
Boobu dañ leen naan tagal jox dañ leen naan tuddee drapeau wala?
Waaw, dañu doon tegal ay drapeau. Man mën naa ne foofu noonu bëre naa fa ñaari drapeau, xaw ma ñetta ci samay combat.
Ñaata nga si gagné?
Gagné naa ci ñaar, benn laa fa ñàkk.
Benn nga fa ñàkk. Waaw, macha Allah, loolu kon na. 2019 nga commencé bëree dóor bi?
Waaw, 2019 laa commencé bëre arène fii nii.
Ñaata combat nga bëreegu?
Def naa fi trois combats.
Trois combats, ñaata victoire?
Def naa fi deux victoires, benn défaite.
Ah, benn défaite mooy défaite bu passé.
Mooy sama combat bi mu jógee nii mercredi passé, mu nekkoon le 9 mars. Sama diggante ak fils Alioune Seye, ma di ko félicité. Di ko ñaanal tamit ndam lu jikko trop, parce que lamb la woon, lamb ñu boole woon rek, mais duñu ay noon. Waaw.
Ñu gis ne lamb ji métti na trop, ndax saison bi da nga am deux combats wala comme amagul si deux combats?
Waaw, presque mën naa ne instant bi ñu ngi ci ay démarches. Waaw, lu yàggul dara suñ combat dina taxawaat léegi bu neexee suñ borom.
Ah, aussi ñu ngi see ñaanal yàlla may la si ndam ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mais ñu gis ne comme booy bëree nii, boo demee ba am defet, sa fans yi dañu laa sonal, di la saaga ak yooyu noonu.
Non, man wax dëgg yàlla ay saaga fekkuma ci, mais xam naa ne samay fans metti na leen. Te par exemple tey defet bi ni mu leen méttee, man xam naa ne tey nekkul na toog di xaar moo koy faj quoi. Il faut que ñu jëlaat combat, xam nga taxaw wane suñ bopp, parce que dañoo juumoon te dañoo nangu ne dañoo juum. Juum gi ñu juum nag mooy que ne maanaam ñëw nañ indi fougue de jeunesse. Xam rek lamb boo nekkee si benn dynamique bi da ngay jaakaar ne sam waay koo taxawal yaa ko mën. Barke Serigne Saliou Mbacké, loolu moo ñu andil suñu defet, ñu santee ko suñu borom, parce que mën naa ne tey moo ma def mbër, parce que jàngalaat na ma lu bëree bëri si lamb.
Mais loolu du leen di arrivé des fois ñu conseillé ne bu ngeen demee ngeen bëree nii, ngeen dem yéen ngeen changé conseil bi?
Waaw, loolu dafay am, arrivé na ma sama.
Des fois tamit yéen a ngi dem ñu conseillé leen ni ngeen dem bëgg a bëree ak neneen. Mais seen conseil moo tax nga ñu taxaw ba perte combat bi ak yooyu noonu.
Waaw, dëgg la, parce que boo xoolee pareen saa conseil dina yàq lamb, pareen saa conseil dina defar lamb. Parce que man sama combat bi mu jógee nii, mën naa ne sama ay coach, samay manager ak ñi ma yóbbu woon li ñu ma conseil defuma ko, parce que dañ ma gëmloo woon que ne kat kii nii xaar ko ala fuda bul dem parce que day ñëw. Mais man ndeysaan damay nit koo xam ne xam rek ndaw boo nekkee ci sa digg doole pare ba xam ne pare nga, waaw, li la yoon di may mooy nga dem. Barke Serigne Saliou Mbacké. Mais nag sama ay coach yi gëmloo woon nañ ne ma tamit xam nga lii waroo dem quoi, da ngaa war a xaar affaire yooyu noonu. Mais nag dama jàpp ne xam nga jour defet la woon rek. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Mais loolu du la ñu indi ay jafe-jafe seen sa diggante ak say coach yeeg yooyu noonu?
Non, mere woon nañ ma si nag, mere woon nañ ma si, mais tamit biñ demee ba ci biir xam nañ ne lamb la quoi, kii juum mooy daanu, parce que ñun ay xale lañ.
Waaw.
Barke Serigne Saliou Mbacké, am na yoo xam ne mënul ñàkk, mais su amee dañ koy rectifier. Ni ñu koy rectifier mooy que ne dañuy jëlaat combat, bu ñu jëlaatee combat dañuy taxawar wane suñ bopp.
Ndax yow loolu mu ngi si yow? Parce que da nga gis des fois mbëri naan diw sama mag la, du ma bëree ak moom, ba dem na finalement ba yàq, presque mën nañu wax dafa yàq arène bi, parce que boo xoolee ku mel ni Ama Baldé.
Mu du bëre Eumeu Sène, du bëre Balla Gaye, du bëre Sa Thiès, comme ça yooyu noonu yëpp.
Waaw, presque tey am na. Parce que tey di nga am ay nit ñoo xamante ne bi tey lamb boolewul ak ñoom. Parce que lamb mën nañ ne waar wi yaatu na, mën nga béyee fu ne. Waaw, man nag mën naa ne ñi ma fi bàyyi waa Bentali laa fi bàyyi fi ma dëkk. Ak sama waa dëkk xam nga Bawol fi ma dëkk ñoom laa fi bàyyi ah. Barki Sëñ Bamba.
Ñooñu nga bàyyi. Mais à part ñooñu amoo beneen écrit boo xam ne da ngay jàppante ni sa xarit laa rek yooyu noonu ba mu lay poussé di la poussé ngay ñàkk combat yu bëri.
Non, loolu amul parce que ñun fii nii boo xoolee ñun écurie yi nekk biir Dakar li ñu bëre sax bëriwul ah. Suñu adversaire yëpp ñu ngi banlieue. Te mën naa ne banlieue man awma fa xarit. Waaw, ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk samay adversaire awma fa xarit ah.
Seen écrit ndax mën nga xam kan mooy njiit li, yaa fa njiit wala?
Instant yi man écurie Rebeuss laa nekk, écurie Rebeuss ku ne xam ne Double Moteur instant yi moo fa nekk.
Waaw.
Waaw. Ak Zal Bool ay ñoom Mbaye Balla Gaye booyee ñoom Caatu Rebeuss.
Mais bëree dër bi bëree goo si grand combat de.
Non, bëreeguma grand combat.
Ah, yaa ngi si coup petit ba léegi
Yeah, maa ngi si coup bi xam nga di dawal comme nii rek.
di yóotu grand yi.
Di yootu grand yi.
Temps yi bu la ku la bëggoon namel benn grand lay wax, da nga koy jël wala?
Waaw, mais dara ku ñu ñamete lamb boole ñoom dañuy bëre de parce que ñun ay xale lañ, lamb lañ fi nekkal. Te suñuy fan si daa am fu ñuy xaar te ñun dañoo gëm ne lépp lu waay de am ci lamb dañ koy am bu neexee suñu borom. Yee dund rek la ñuy ñaan buñ ko suñu borom defaree dafa ñu wér ci kàttanu suñu borom, lépp lu waay di am ci lamb dinañ ko am. Parce que gëm-gëm boobu lañ am, ambition boobu lañ am. Waaw, te dara nag moo koy maye, liggéey moo koy maye te toujours ñooy ci ah. Waaw.
Comme gis na ne mbëri des fois gëm-gëm ba la yore wala parce que dañuy des fois dañuy laaj ñoo xam ne nii sax dañu leen ne ñëpp da ngay dégg ñu ne ah loolu du combat.
Waaw, mais lamb gëm-gëm moo koy def. Parce que tey jii nii boo àndu nag waa àdduna yëpp te amoo gëm-gëm bi, parce que liñ naan làmb wala teen la, ku ñëw ci pind ba nga yem moo ci nekk. Tey jii nii maanaam lu la gaay yi gemb ak lu ñu la gunge sa gëm-gëm moo lay jàllale ci lépp. Làmb fit moo koy def, jàmbaar dëgg koy def. Waaw, parce que walub teen la, ku ñëw ci pind bi nga yem. Su gaay yi yóbboo nag def liñ def ba pare, yow yaa fay des. Li fay dese nag njàmbaar kese lay doon. Barki Sëñ Bamba. Te ñun ay xale lañ, dañoo gëm suñ bopp, ci làmb lañ nekk. Ay dëkk ñoo topp suñ ginnaaw yaakaar ñu ndax làmb. Waaw, te yabuñu leen ñaari yoon waaw.
Est-ce que yow da nga di pare pour bëree trois combats si saison bi?
Man su ma sañoon saison mu bëri ji sax 10 combats nga naan ma lan. Ñun ay xale lañ, buñ sañoon chaque jour ñu takk ngeen ba dem bëri ji.
Ba loolu yomb na.
Waaw, mais yombul, mais dara làmb lañ fi nekkal.
Ah, dañu gis ne métti na de parce que depuis nga xëy depuis matin presque ngay commencé ay 13 heures.
Waaw, mais loolu dara. Xam nga tey jii nii par exemple benn affaire bu nekkee ci yow, ñun ay xel lañ. Par exemple tey jii nii maanaam yoon la woon tey ñun chaque jour ñu bëree. Parce que lamb bu fekkee da nga cee nekk xalaat ne lii amul lu yomb, amoo loo ci tricher. Ñun amuñu lu ñuy tricher ci lamb. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Mais
Keroog mercredi bi ma jógee ci combat, barke Alxuraan, avant may tekki sama ngem boo ma noon combat ngi nii dimanche, barke Serigne Saliou Mbacké, bu sama waa kër nangoo ma jël ko dem bëri ji.
nga bëree ji.
Wallaahi.
Mais côté boobu amagul fi jafe-jafe pour nga bëree nga am combat nii sa fan si nekk di indi problème ak yooyu noonu.
Non, man awma problème parce que ay jàmbaar laa nekkal, ay xale yu ndaw ñoo xamante ne bi sax xañ na man maa leen mag wala maguñu ma. Barke Serigne Bamba ñoom laa nekkal. Te waa tamit xam nga man ak ñoom waa nekkul làmb quoi. Barke Serigne Bamba.
Mais loolu tamit jafe na, yaakaar ne naka la fan si tamit dañu nekk di yàq combat des fois parce que boo xoolee comme Ama Baldé Modou Lô face à face sax mënuñ koy def toujours bu ñu demee ba war a daje face à face muy indi ay jafe-jafe yooyu noonu te yooyu tamit mën nañu ñëw ba arrivé la yéen tamit yéen mbëri.
Waaw, loolu xam nga boo gisee li koy waral maanaam dafa am combat yoo xamante ne ma combat pression la, combat tension la. Te ñun nag wax dëgg ay xale la ñu ci làmb, mais xañ na niveau boobu noonu àggee guñ si quoi. Ba xam nga suñuy fans mu ñuy ñu leen di jaral xam nga ñuy dugg ci yenn yoo xam ne sama waay mooy loolu. Waaw.
Mais des fois ni ñuy dundee bis yooyu parce que man dama gis ne man du ma mbër de, mais buy mbër di bëri nii su ma la xamee nii rek buñ naa ba xam ne arbitre yi ngay siffler pression bu may àndat ndax loolu dinaa nekk si mbër yi parce que ñëppay tiit.
Bari na fi mbër yu tiit, bari na fi ñoo xamante ne bi boo laajee arbitre yi, barke Serigne Bamba Mbacké, bu desul lu suuf la ñu leen làmb, boo xoolee seen dënn yi day dóor. Làmb jàmbaar a koy def de.
Ah, yombul de.
Barke Serigne Bamba garmi pire a koy def. Mu metti nga taxaw gérer. Gaa yëpp taxaw ne la yow la, barke Serigne Bamba nga gëm ne yow la. Jàmbaar dëgg a koy def.
Ok.
Wax na rek bépp promoteur tamit boo xam ne am nga ci ñun accès pour teguñu. Suñu ay manager ñu ngi fi, sama staff muy ci. Mamadou Diouf muy fi, boo dégganteeg moom muy sama tooma di sama idole di sama lépp, boo dégganteeg moom boo jaaree ci moom suñ combat day taxaw. Ablaye Sarr muy fi. Waaw, ak ñu nekk ci bopp bi ñoom Amady xam nga Serigne sama grand frère.
Xam nga gars yi noonu, staff bi dafa yaatu, xaj na mënuñu lim ñëpp. Ba ci sama ménageur Père Sourou Fall, sama ay coach ñoom Cheikh Diaw, Mame Balla Diop. Waaw, mën naa ne fi nga mën a jaar daal pour suñu combat taxaw yaatu na quoi, mooy loolu.
Yow daal gàttal, temps yi moom pare nga pour ñëpp.
Pare naa pour ñëpp parce que man xale laa te lamb laa fi nekkal. Waaw, pour pare pour ñu bëre, pare naa pour bëre ak yow.
Macha Allah, rafet na.
Waaw.
Saa ñu ba tàggatoo woon.
Waaw, kon dañuy sant rek di gërëm. Di sant képp koo xamante ne bi tamit jàppoon nga si combat bi. Xam nga damay sant ñëpp Bawol gi, baw ma kenn, sama waa dëkk, rawatina waa Luku. Di sant sama boy ku ci mel ni ñoom Laay, ah, fils de Mamadi Maxa Ada Seex. Xam nga gars yëpp bàyyi ñu kenn, barki Sëñ Bamba. Di santaat tamit sama waa dëkk, waa Mboltoñ, aw ma seen fay, gis naa taxawaay bi. Xam nga ku ci mel ni Fallou muy ni toog gaynde gi, mën naa ne moo jiite lépp, barki Sëñ Bamba. Ñoom Assane, xam nga Talis Baba, xam nga di sant boo yëpp, barki Sëñ Bamba. Aliou Diarra suma tarki ndaa bi, barki Sëñ Bamba. Di sant waa Mboltoñ gépp nag, bawuma kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw, dañ leen di tàllalaat loxo yi rek di leen wax ngeen dolliwaat ñu ay ñaan parce que ay xale lañ te ñu ngi ci làmb. Waaw, mën naa ne nag, waa léegi nekkatuñ sax ay doom yoo xam ne mooy ñun ay doomu Mboltoñ lañ, ragaluñ ci dara, barki Serigne Saliou. Di sant sama waa dëkk bu baax, di leen wax xam nga ñu yokkaat ñaan yi. Waaw, te doole ñoo taxawaat daal. Xam nga di sant laay bu baax, aw ma fayam, Ablaye Sarr, sama lépp moom la. Papi général moo waral lii, Papi ah. Waaw, maa ngi koy sant bu baax nag, di ko gërëm, suma xarit la, suma doomu ndey la. Waaw, day jàpp ci samay combat. Di sant waa marché bi fii ma nekk nii, fi ngeen ma fekk nii. Sama combat passé dañ ma daanaka fi mu mettee lañ ñëwee. Xam nga yëkkati xaalis bu bëri jox ma, ma dem waaji. Waaw, loolu nag fàttewu ma ko. Retour bi incha Allah damay marqué lépp, barki Sëñ Bamba. Xam nga damay sant Pape Mamour Dramé, maa koy sant bu baax, daf may jàppale. Aliou Dia dama koy sant, Khadim Sila ak waa CCM bi yëpp, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu gaa yëpp, bàyyiwuñ kenn, El Babou, Pamor, Oustaz, maa ngi nuyu ñëpp, barki Sëñ Bamba. Ñoom Tafa, maa ngi nuyu ñëpp, barki Sëñ Fallou kontaan.